Yi ma ci amagoon, waa service des mines am na ci ña fa nekk dañ koo bañ. Bu fekkee ne décret bi wàccagul, loolu lañ wax, nañ gaaw ci décret bi, parce que waxi kilifa nag buñ ko waxee nañu fexe ba bu mu doon neen. Su fekkee ne nit ñi ñoo amul dégg-dégg, premier ministre génnaat newaat nii laa ko waxee, dem leen ngeen def, mais ngeen fay li ngeen war a fay. Donte ne nit ñi moom, man li ma gëm mooy ku nekk da nga war a dem fay, am kayit bu valable. Léegi nag bu fekkee ne da ngaa def loo xam ne da nga bëgg ñëpp demandoo une bonne fois pour toutes pour ñu dem fay nekk en règle ñëpp, mu jaral la nga dindi ko, loolu ba tey lu baax la. Waaye nit ñi moom nañu dem fay ak yooyu. Waaye nag nga joxe sa ndigal ba pare wax ko service ba koy def daal ne loolu wax du waxi dara daal ak yu demee noonu. Waaw, ay waxu kasaw kasaw la, wa ilaa ñu ne jotaguñ ci mbir mi ak wala nga xam ne bu boobaa dañuy tappale. Tappale it boobu corruption la. Te dégg nga ci waxu président de la république nee na benn dëkk mënul dox te corruption di fi jaabaa jonge. Loolu yi ñu war a njëkk a xoolaat, defaraat, nga xam ne bu mu ñu topp 2025 teel na trop nag. Léegi nii bi may kii rek laa mujj amanteeg waa ji, c'est que dafa am ay tur moo tax nekkoon yiñ ci tudd ak yooyu, nekkoon kii bi laa lay jox nga xam ne da nga comprendre comment.
D'accord.
Ger gi nag moom système la comme niñ koy waxee, da naqaree di déjjati, mais ni waajooju def ba jox ma ko, wax ma li ñu ko def, may ma ñëw tegaat ko fii. Bu ni ñëpp defee rek léegi tey penc mi jag. Xam naa ma bàyyi la nga baamuwaat, ndax loolu dafa kii te ñu baree bari am nañ ci jafe-jafe. Moo tax ma bàyyi la nga baamuwaat kii ñu mën koo jekkuwaat, parce que tamit xeltu wala émission yi loolu lay jariñ.
Waaw.
Voilà.
Maanaam ma baamuwaatal la question bi. Mu jëm ci président ak discours am démb. Yaakaar naa dafa tenir discours boo xam ne boo ko dee méngaleeg ba muy door ak bu démb bi, am na différence bu ngand boo dee xool ci forme de discours boobu. Dafa laal ñëpp, njukkal na jigéen ñi, góor ñi, mag ñi, ndaw ñi, ba ci takku der yi. Fàttewu leen donc ba ci ñi ci lalu hôpital yeeg ñi jot a faatu, ñëpp bàyyiwu leen ci discours am. Donc nooy jàngatee discours boobu nga xam daanaka dafa matale ci forme bi?
Waaw, dafa matale, waaye ba noppi nose, maanaam nose ginnaaw bu mu sargalee ñi nga xam ne tey mooy armée bi, góor ñi, jigéen ñi ak yooyu yëpp. Da ngay gis ne bi mu jógee foofu rek fi mu daal di dugg mooy wax premier ministre li nga xam ne moom la demoon gaaral fee, muy déclaration de politique générale. Liñ ci tënk mu wan nit ñi ne li ngeen ma voteeloon maanaam message la, li ngeen ñu dolliwaatoon message la. Loolu liñ ci bëgg a def mooy fii la ñu bëgg a yóbbu réew mi ci njub, ci mbaax, ci ba teg wane ne loolu nga xam ne tey mooy jub, jubal, jubbanti taxaw fa. Am ñeenti loi yoo xam ne dañ ko bëgg a taxawal, mooy saytuwaat ci wàllu information, maanaam nit ki nan la ñuy tase xibaar, wala ak maanaam nan la ñuy joxee, maanaam nit ki war a mën a jot xibaar, transparence, nit ki xam lu xew ak lu nekk li ci nekk. Voilà, accès à l'information, voilà, nit ñi man cee yegg. Saa yoo bëggee xam dara tey nga da ngaa bëgg a xam tey lan mooy budget wu ministre sàngam, fan lañ ko def wala nangam nangam, loolu dafa am solo te ci réew yu bari am nañ ko. Loolu bi mu ci defee mu ñëw nag ci li ñuy wax lanceur d'alerte yi, muy lu ama am solo. Li ma def nii rek léegi sànq nii rek, loolu day dugg ci lanceur d'alerte, parce que waxi kilifa goo xam ne wax nañ ko bañ ne nit ñi kii, nit ñi di dem ñu naan leen non, loolu daf ko waxee nii rek, waaye waxul ngir bëgg a jël xaalisu nit ki, wala ne ko defaguñ ko la ko njëkk a wax sax, yónniwaat ko beneen vidéo, beneen audio, daf ko wax ne ko loolu defaguñ ko, décret bi duggagul. Ba mu yàgg mu yónniwaat ko beneen daal leen ni ma gisee waa service des mines sax dañ ne loolu du am. Xam nga léegi nag bu waxee loolu la wolof di wax reeteet.
Waaw, reeteet.
Waaw, mooy alerter, maanaam ñu reeteet ko. Léegi nag bu ko defee nag kilifa yi danañ ko mën a jot. Loolu mu am solo, waaye loolu nag dañ ko war a encadrer. Warta nekk rek man ma mere benn waaye rek ñëw taxaw fii di dugg ci vie privée nangam ak nangam ak yooyu. Maanaam lanceur d'alerte bu ñu koy wax dafay laal intérêt général, laal loo xam ne bu ko dafa naroon a gàllankoor nit ñi, wala nga wax loo xam ne dafa nar a jural nit ñi lu baax, wala mu naroon a gàkkal nga fexe ba mu dañ. Loolu mooy dëgg-dëgg lanceur d'alerte. Waaye li mu wax lutte anti fraude, parce que loolu boo ko waxee muy ger ak lépp loo xam ne tey dugg na ci wàllum ger, da ngay gis ne lu doy waar. Ak beneen bi nag muy bi gën a doy, muy déclaration de patrimoine.
Day nekk obligation léegi.
Obligation générale, maanaam képp ku ñu jox cër, moo xam mandat électif la wala nominatif, maanaam kees fal wala kees tabb ci wolof yu leer. Ok, bu mu ci mën a doon ak nu La ngay gérer ni budget mën a toll mooy dañuy laaj nga kii, ndaxte sëñ Aliou, day yomb trop nga yemale ko ci rek ne rek ku gérer lu mat lu ëpp milliard. Nit mën naa dugg ci boîte, ñoom ñu fay gérer loo xam ne 50 millions la, waaye la ñuy service ba ñuy joxe, nit ki man cee profiter am ci ay centaines de millions. Bu doon loolu, gis nga jamono yi lay bañ demee boori Ndengleer ak Jilax, xoolal maire boobu waa ji sant Jaañ, bu fekkee ne tant de xaalis ya fa mën a nekk, ñi ci mën a dugg di suq, te maanaam ñoom bu ñu signéwul du jaar yoon, te kooku amaana sax 250 000 lay fayee ko weer. Mais loolu mën koo may ci mu mën a am xaaju milliard. Kon loolu bu ñu ko defee généraliser, da nga gis nit ñi danañ gën a maandu, parce que li nga am, wolof nee na alal bu màgg gaawee juddu ba mën naa bañ a rafet, pour ne pas dire juddu ba rafetul. Kon da ngay gis ne loolu lu am solo la. Ba noppi nag ak fi mu daanu ba noppi, gis nga bi muy wax ci français, am na ci loo xam ne bi muy wax ci wolof la ci yegg, muy dëgg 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 la ko toj, muy bi muy wax ci, xam nga ci français bi ñëw na ci Caaroy 44 ak discours yi nga xam ne tamit moom la nit ñi mën a yëkkati, mu mën a salfaañe.
Waaw, ak li fa
Gis naa fan yi Maam Matar Gueye sa waa ji di def benn mémorandum que ne dañu war a def benn loi boo xam dañuy protéger ñiy saaga suñ kilifa diine, wala maanaam loi buy saaga kay ne loi boo xam ne kenn du saaga kenn rek.
Effectivement.
Waaye léegi kilifa diine yi ñoom buñ saagaatee ñoom lu leen di dal?
Am ñu jël loi.
Ah.
Loolu nag dafa mel ni loi buy impersonnel.
Waaw.
Personnel lay doon.
Personnel, voilà, loolu du waxi dara, maanaam kay bu kenn saaga kilifa kenn rek.
D'accord.
Léegi bu kilifa diine saaga sama kilifa, man moo fayoo.
Amul article.
moo ko fayoo Saaga la di. Ahmed Khalifa Niass li mu def keroog, la mu wax Seex Anta, maanaam bu ma ko delloo woon noonu, te mënoon naa koo delloo nag, dara du ci mujj, même bu ñu may rey amul problème, parce que moo ma tooñ, mais sama yaraki sama teggin moo ma ko mayut. Waaye gis nga fa ma ko jaare, te pourtant moom mi ma ko jaar moom kilifa kenn la, kilifa diine la. Voilà.
Effectivement.
Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ko wax bu yàggut, mu senn ba senn ci diggam ak Ahmed Cissé.
Am na ay taalibe.
Loolu lu amul benn sens. Sëñ Touba ak li mu liggéey la, ban lien la am ak waa Espagne? Dara. Que baatu muridu laa feeñ Mongolie wala fu ñu lay wax lenn ci Asie wala Espagne wala nangam nangam. Li am solo mooy baat la bopp, baatu arab la, ku ne mën nga koo tuddee woon keneen, waaye li wër te wër mooy yoonu murid moom amul kenn ku koo xam ne ni, parce que problème bi mooy dama yaakaar lii problème am mooy ak coxor li ñuy faral di wax doomu soxna. Li nga dégg ñu naan waaw tariixa sàngam fee la jógee, comme tariixa xaadir ñu ne mi ngi jógee Irak, wala ñu ne la tariixa tijaan mi ngi jógee Fass wala noonu, xaj na loolu la iñaanee le fait que tariixa murid ñu ne ci réew mi la juddoo wala nangam nangam ak yooyu. Xaj na mu bëggoon a def laayeen yi, xaj na laayeen yi sax boo dof dof la mu wuti ñeneen ñu leen ndiru xaj na. Yooyu yëpp yoo xam ne amul benn sens. Te li gën a doy waar ci réew mi teñ war koo wax mooy réew mi mag ñi ci boppam moo bari ñu yaradiku, ngeen baal ma. Réew mi moo bari ay mag ñoo xam ne gone yee leen gën a yaru, loolu mooy wax ci.
D'accord.
Te magi diine nag ñoo ci ëpp. Seeni ndaw nag macha Allah, te loolu sax nag moom lañ doon sant Yàlla. Réew mi gone yi bu ñu commencé am tendance di gën a yaru, di gën a baax, loolu dafay am solo. Kon loolu da ngay gis ne président Diomaye daf ko laal, mais mu ñëw laal bi muy laal Caaroy 44 ci wolof, mu wax nag ne kenn mënul fàttaliku li nga xam ne yaa 80 années, bàyyi li nga xam ne bi mu ñu wanee ginnaaw ak léegi daanaka yàggul.
2021.
Des na ko saytu, xoolaat ndax ëllëg maanaam. Kon da ngay gis ne président Diomaye li mu def daanaka xool gi ci ginnaaw sax mooy li ñuy wax démb du kërug dëkkuwaay mais kërug delluwaay la. Maanaam da ngay xool ci sa démb ak sa tey pour mën a jariñ ëllëg. Mu ne ëllëg ku fi ñëwati dana xam ne bakkan yi doomu aadama yi seen wakkan yi mayewut, saraxewut, kenn moomu ko ba ñu teg ko ci yoon. Bu ëllëgee ku nekk maanaam boole nga koo defati nga xalaat ko, parce que li ñuy wax responsabilité à cascade, bu dee takk der bi la njiitam digal, njiit loolu am ku ko digal, kooku am ku ko digal, ka ko digal amaat ku ko digal, ba keroog muy yegg ci président bi. Loolu la ñuy wax responsabilité à cascade. Ku ci nekk bu ñu la xoolee la say wàll ci nag wi ñu def la ko, nga fay ko askan wi, après dañuy noppi mën a ànd ci jàmm. Waaye ci biir waxtaan wi nga gis mu laal ci suñu ay base militaire, mu ne dès 2025. Kon da lay wóor ne loolu moom France, loolu maanaam diplomatie lañ leen may, tijjil leen yoon wees man di jaar. Te bi ko Sénégal, xoolal président Diomaye toogee ak léegi. Am na ñeneen ñoo xam ne sax xam nañ ne fi la jëm, ñoom ñu ngi anticiper. Tchad gis nga ko, Dégagé na, nee na armée français. Démb dégg naa, démb Alassane Ouattara bi président daanelee rek, dañu ne moom nee na base militaire français yi day kii. Kon da lay wóor ne maanaam ñoom xam nañ, conscient nañ, xam nañ ne lii fi ñu toll nii Afrique dafa dañ ci yooyu. Maa ngi dégg démb nag ay premier président Cameroun Paul Biya, mais que maanaam wallaay bëgguma ko sax ñaawal, 92 12 ans quand même.
92 ans encore muy bëggaat.
Ngay bëggaat mandat, di waxaat leneen ak leneen. Avec ça maanaam professeur Franklin bëgg ñoo bëgg a rey ki wax, bëgg ñoo fat, di ñu wax ay affaire souveraineté ak ay affaire panafricain. Doo toog sa Cameroun googu nga jéng ko, nekk Mali di jaxasee ko waaba jiiba. Gis nga soi-disant ñiy tuddee seen bopp ay panafricain te matuñ ko, ñooñu ku leen moytuwul ci Afrique di leen dund di leen kii. Kenn ku ci nekk fa nga ne la nga waroon a njëkk a def mooy, xam nga xeexal Afrique yomb na, maanaam baax na, mais kenn ku nekk nga fexe fi nga nekk, nga nekk fa, amee fa xeex ba. Suñ ko xeexee ba noppi, buñ génnee mu am solo. Dëgg la nag, mën nañ lay invité yenn saa yi nga ñëw fii comme Kémi Seba wala nangam nangam, waaye Kémi Seba dama jàpp ne xeexam bi muy xeex baax na trop, ak nga dem France yenn saa yi xeex ko wala demee, mais bene ga nga nekk, maanaam muy sa dëkk bi ngay kii, foofu nga war a fexe ba jàmm indi, comme ni ko Ousmane Sonko defee. Plus panafricaniste que moom tiimeur, waaye li ñu réglé Sénégal gi la ñu toog jéng ko fi ba soppi li ñu soppi. Loolu bu ñu ko defee bay ci sa wewu tànk, ñu def ko ba nga xam ne léegi CEDEAO day doon CEDEAO bu baax, CEDEAO des peuples, pas pour syndicat des chefs de l'État. Bu ko defee kuy waaj a coup d'état booy institutionnel constitutionnel la ci yam nag, ñu lijjanti la ay élection démocratique di am. Militaires yi ñoom it pare seen réew yi dem élection teg ko ci yoon. Ñu defar CEDEAO bu baax boo xam ne am armée boo xam ne dafay fort, boo xam ne dañ koy bokk, waaye bokk suñu xaalis, suñu yenn ressources yi sax ñu gis ne kii moo ko ëppale wala nangam, keneen ki ci des ñu mën a ànd transformer ko, joxantey loxo suñu biir. Loolu dafay am solo ba nga xam ne bu boobaa Afrique dootul namm dara, même bu dul Afrique gépp sax, Afrique de l'Ouest moom man dama jàpp ne ñi ngi am ay fan yoo xam ne seen booloo dana gën a am solo, parce que mouvance bi jóg, surtout l'arrivée président Diomaye, ku aligné wut fi mu ne affaire bi dalay yóbbaale. Soit sa peuple ñi ngi xool Sénégal, ñu ngi koy déglu, te Sénégal dafa yàgg a nekk modèle, yàgg a influent ci di jeexital ci Afrique. C'est pas pour rien nga gis ko sax suñu kii bi génn mel ni bakkan ci carte Afrique bi, mel ni bopp bi ak yooyu. C'est pas pour rien. Lu xew fii keneen copier ko dafay yomb. Léegi nag ku ci xam sa bopp, ah teel a woote mbir mi teg ko ci démocratie, mais bu dul loolu rek seeni fan dañ koy wàññi. Man loolu laa ci gëm. Président daal démb ci forme bi, maanaam ni ñu lay taayee, ni mu taxawee ak beneen nga gis photo ancien chef de l'État yi. Am na ñoo xam ne sax Macky Sall moo gën a fës parce que moo nekk ci suuf.
Waaw, effectivement.
Waa tegle dañu def Macky Sall, voilà, Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, Senghor. Loolu li muy wan mooy man dama fee ñëw te ñii niñ fi jaaree ba dem noonu laa fi jaare dem. Moo xam la yonent la sëñ Touba waxoon Samba Laobé Penda rek, kii moom lu la àdduna jox ci sa morom la ko jëlee, te it dana ko jëlee ci yow joxaat ko sa morom. Kon fexeel ba bu la ko joxee yow Samba, na nga ci def lu baax, fas yéene cee jaamu sa borom lu la yóbbu àjjana. Moo tax gis nga ko moo ba mu ko waxee Samba Laobé Penda, ci la Samba Laobé Penda xolam gën a set, mu bàyyi yépp. Contrairement ak fi mu ci wax nag, loolu sax dafa am solo, muy xoolaat suñu histoire, gëstuwaat ko, parce que pëccëxoo bi dafa bare. Xam naa cas bi ngay waaj a laal bu Cheikh Omar Diagne ak yooyu dana ci ñëwaale, mais buñ taxawee ci Samba Laobé Penda, Samba Laobé Penda ci ñun murit, lan nga yàgg a dégg bi ngay xale? Dane woon sëñ Touba suufus Jolof si xajuñu fi maag yow.
Waaw, loolu la.
Te pourtant contraire moo am. Samba Laobé sëñ bi lay déggal, te loolu la ko tubaab bi meree. Gis nga boo demee ci rapport Leclerc bi mu bind ci moom jox Merlin, Merlin defaat rapport jox Louis Guillaume Mouttet, dañ na Samba ku ñàkk fayda la ak li ñu def pour moom. Xam nga tubaab bi moom man ma ne Alburi ba Alburi exilé dem Dooso, ginnaaw bi la Samba ñëw nekk ci Jolof, nekk buur ba. Mais bi mu déggee sëñ Touba mbaax gi ñuy wax ci moom ak yooyu, mu sàkku ci moom ne ko dénk ma. Boobu ci la ñëw nag sëñ Touba ci la ko dénkaane dénkaaneem yooyu. Samba gën a doon ku ragal Yàlla.
Léegi nag tubaab yi ñoom seen rapport dañ ne Sàmba ku ñàkk fayda la, li ñu def ci moom yépp amul lu muy def di sukk ci kaw Ahmadou Bamba ak nañ ko waxee wax yu ñaaw yi. Léegi nag dafa am yu ñu bàyyee ci suñu archive ñun yoo xam ne daf ñuy bañloo Sàmba, daf ñuy bañloo Lat Joor, daf ñuy bañloo nangam. Te li tubaab bi téye ñoom nga xam ne renseignement la, bokkut ak loolu wax jooju. Sàmba, li tax ngay xam loolu mooy Sàmba bi mu defee ak noonu sëñ Touba bëgg ko ci ay pexe noonu nga xam ne dem nañ ba sàcc ak poquwaaram, maanaam kaseem, moom la ñuy wax cachet, mooy poquwaar. Bind ci lettre boo xam ne day mel ni daf ne Sàmba day taal jihaad wala nangam. Loolu yëpp seeni manigance la. Boo xoolee, la preuve en est que septembre 1895 la ñu yóbbu sëñ bi, moom janvier 1896 ñu yóbbu ko. Li ci doy waar mooy bi ñu leen yóbboo Gabon, ñu bokk fa nekk, ñoom ñaar la ñu booleendoo yóbbu isolement. Isolement bi li ko waral, dafa am benn mutinerie bu fa am, ñu ne ñoom ñaar ñoo xeex affaire. Te sëñ Touba liñ daan ko jox 12 yi ñu ko daan jox pour ration am ak yooyu nga xam ne moom lañ ko war a di fay weer wu jot, daaw ko laal. Maanaam loolu daaw ko laal. Kon kooku nan la mën a defee? Léegi nag ci lañ leen sànni wiir wiir. Gis nga kon déformation di mu bone ci àdduna. Léegi ñun li ñu jàpp ci Sàmba Lawbe, ñenn ñi li ñu jàpp ci Sàmba Lawbe ak li Sàmba Lawbe nekke woon diamétralement opposé ak lu demee noonu. Moo tax li président wax ne ñu jéem a xamaat suñu bopp, xam fu ñu jógee, xam fu ñu nekk, doog a mën a projeté jëm ëllëg. En tout cas daal, li Sonko waxoon ca ensemble ba rek: quand on n'a pas grand chose à dire, il faut dire gongo ou bien se taire à jamais. Bañ a def nag comme li Thierno Bocoum def, di jéem a wut lu muy taqal ak kii, te bu boobaa yaay taq.
La plupart ci discours bi aussi am na foo laal sànq, muy base militaire française yi nga xam ne dañ fa war a Jóge, étranger yi, waxul sax français yi kay, mais étranger yi ci boppam.
Étranger. Waaw, mais ñoo fi ëpp.
Day kii, mais comme ñoo fi gën a bari, te bi ñuy soog a toog ñoom, bizarrement ñu bari dañ doon wax naan gaañ yi dañ doon wax bu ñu ñëwee rek.